من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبالله أستعين في كل أمور وعليه التكل في كل الدهور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki groupe Kolasaan ca kanam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla mu boolu ñu jéggal, di dellusiwaat ci kàttanu suñu borom comme ni ñu ko baaxoo ci suñu waxtaanu koor. Ñu gis ni démb ñu ngi nekkoon doon waxtaane xew-xew bu mag boobu amoon ci weer wi, ci fan yi, ci 17 ci Ramadan, ci ñaareelu at ci gàddaay gi. Nga xam ni xare la boo xam ni mën nañu bokk na ci xare yi gën a mag lool ci lislaam. Xare boobu rek la ay malaayika wàcc, nga xam ni lu mat 1000 malaayika. Fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaayikati murdafin. Ñaan googu Sayyiduna Muhammad doon ñaan te ñu doon ko wax démb, ba mu ca paree fastajaaba la aaya ji wax. Te boroom Ibnu Malik day wax ni fal faau li tartibi bittisaali wa summa li tartibi binfisaali. Maanaam faa moom soo ko gisee rek xamal ne ca saasa la. Kon fastajaaba, ñaan nga dafa nangu ca saasa. Yàlla daal leen di jox, wàcceel leen 1000 malaayika murdafiin. Léegi nag murdafiina mooy ñu di way toppante. Kon da ngay wax ni 1000 malaayika ñoo dem, yeneen 1000 malaayika dem, yeneen 1000 malaayika dem. Boo xoolee kon 3000 la. Boo xoolee benn aaya ba nekk fële, moom dafa ne bi xamsati alaafin, maanaam bi xamsati mi atin. Kon day mujj nekk 3000 malaayika ak 500. Yàlla ne wa ma jaalahu llahu illa bushra lakum. Yàlla deful loolu lu dul maanaam ngeen am mbégte, waaye ngeen am ndimbal, ndimbal li nga xam ne Yàlla rek moo ko am. Boo xoolee Seydina Jibril moom ba mu wàccee ànd ak 500 malaayika yu bokkul ak 1000 yële, nga xam ne ci ndeyjooru xare ba, nga xam ne lañuy wax am lu ñuy wax baxarul xamis, mooy juróomi maanaam mbooloo lay doon. Am mbooloo moo xam ne mooy jiitu, am mbooloo moo xam ne mooy nekk ndeyjoor, am mbooloo mu nekk càmmoñ, am mbooloo mu nekk ci ginnaaw muy ñeent, am mbooloo mu nekk ci digg bi. Moo tax nga doon dégg borom burdu naan yajurru baxru xamisin fawqa saabixatin yarmi bi mawjin min al abtaali multatimi. Nga gis ni mbooloo moom nga xam ne ñoo ànd ak Jibril, Seydina Abubakar ca la bokkoon, Mikail wàcc ànd ak 500. Foofa cokote càmmoñ ba fa la Seydina Ali nekk. Moo tax daal nga gis ni malaaka yi mosuñoo xeex lu dul ci xare bi nga xam ne moo doon xare Badar. Waaye yeneen xare yi wàcce nañ rek ngir bereel mbooloom julliti, waaye nag xeexuñu. Waaye xare Badar nag moom fadribu fawqal a'naaq lañ leen waxoon, fadribu minhum kulla banaan. Fa tabarakallah, nga gis ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi mu doon jàkkaar lool yombul woon, ndax mbooloo moo xam ne motoon nañu 1000 ci waa Xuraysin, liñ àndal ci ay diru mooy ay mbubbi koŋ.
Fa tabarakallah ahsanul xaaliqin, mbubu koŋ yi ñu amoon motoon na 600, maanaam 600 ci ay dirham yoo xam ne moom la yéefar yi am. Amoon nañ lu ma 100 fas ak ay yeneen 100 mbubu koŋ yoo xam ne nuróowul ak 600 yu jëkk yële, nga xam ne day muur sa yaram lépp. Dirham nag boo ko yoree, buñ la jamee xeej ak buñ la doolee jaasi yépp ak sa yaram mooy yooyu. Ñoom amoon nañ ci lu mat 600. Seen drapeau ba ki ko gàddu woon mu ngi tuddoon Saib Ibnu Yazid, waaye kooku mujj na sax tuub, mujj bokk ci lislaam. Amoon nañu tamit lu met 700 giléem. Jamono bi ñuy génn ñoom yéefare ñi nga ànd ak seen ay jaam yu leen di wayal, ñu ngay dóor seen tamay ak seen ndënd ya, di way ay way, di saboote ka ŋàññ jullit yi ak di rëy rëylu, jàpp ne seen lim bu bari boobu buñ yeggee jullit yi nga xam ne ci 300 lañu toll ak 13, ñuy jéem a kar suñu njëgg mi. Boo xoolee objectif xare Badar ñaar la woon, mooy waadakumullah, maanaam bi aaya ji naan iz waadakumullahu ihda taifatayni, mooy benn ngeen dajeek njëgg ma jël seeni alal, wala waa mbooloo ma fëxe Màkka, maanaam ñëw pour karse gaa yi, ngeen dajeek ñoom. Waaye boo xoolee dafa mel ni lenn ci saxaaba yi nag, wala lenn ci gaa yi ñoom gënoon nañu sawar daal dajeek njëgg mi, ndax njëgg mi moo gënoon yomb affaire, ndax 30 góor la ñu toll wala 40. Yonent bi moom dafa mel ni li gënoon yitteel mooy dajeek waa Quraysh ñi nga xam ne ñoom ñooy maanaam garde ji gaa yële. Waaye boo xoolee ni yonent bi maanaam taxawee, ñi nga xam ne ñoom ñoo nar a garde si ñi nga bëgg a song affronté ñooñu kay, boo jàppee daa jekku ñële. Gaa yi nag jàpp ne ñoom dañuy dem rek daa di jël maanaam Abu Sufyaan mooy ayru, bàyyi fi nafiir bi. Moo tax Alquran jamono bi nga xamee ni gaa yi ñi ngi génn ñoom yéefar ya di rëy rëylu, di tëgg ak di way, Yàlla di wàcc ci ñoom aaya ni leen: yéen ñi nga xam ne ay jullit ngeen, bu wala takunu kalladina xaraju min diyarihim bataran, bu leen bokk di nekk ci gaa yi nga xam ne dañuy génn seeni kër ngir jàmmaarloo ji ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bataran ngir rëy rëylu rek nag, wariyaa annaas. Maanaam waa Qurayshin bi ñuy génn gis leen ma ñu ci bëre bëre moo taxoon ñu génn, maanaam daal ngir kilifa yi jox leen cër, ngir ni ñoom ba ñu bëggee song yonent bi ñoom ñoo jëkk génn. Waaye seen ñaareelu bëgg-bëgg wa yasudduuna an sabilillah, ngir ñu wëlbati yoonu Yàlla bi nga xam ne moom la yonent bi di doxal. Waaye yëguñu ne wallaahu Yàlla bi maa ya'maluuna muhiit, ñoom la ñuy def ak la ñuy waaj yëpp Yàlla pare na ci ñoom. Nga xam ne ñiñ ci jamoon xare boobu bari na lool, ku ci mel ni lu mat 12 gaay, maanaam jam lañ leen keroog ca Badar, ay jam-jam yoo xam ni dañ doon sotti deret comme gileem gu ñu jam. Ñooñee Abu Jahlin ca la bokk, ñooñee Atbata ak Shaybata ibna Rabiata ca la ñu bokk. Atbata ak Shaybata Rabia moo leen jur. Hakim Ibnu Xizam ca la bokk, Abbas Ibnu Abdul Mutalib ca la bokk, donte la moom ba mu dafa tuub ba mu jógee ci xare boobu. Abul Baxtari ca la bokk, Zamaat Ibnu Aswad ca la bokk, Ubay Ibnu Xalaf ca la bokk, Umayyat Ibnu Xalaf ca la bokk, Nadr Ibnu Alxaaris ca la bokk, Munabbih ak Munabbih ñi nga xam ne Xajaaj mu leen jur ca la ñu bokk. Moom la Yàlla wàcce woon ci aya ji: inna alladina kafaru yunfiquuna amwaalahum li yasuddu an sabilillah fa sa yanfiquunaha summa takunu alayhim xasra summa yuxlabun. Boo xoolee ku ci mel ne Abbas, alal ju bari la dépensé woon ci xare bi. Yàlla nag ni gaa ya nga xam ne dañuy financé seen alal ngir maanaam du mooyu yoonu Yàlla rek, nee na Yàlla leen fa sa yanfiquunaha, nar nañ ko dépensé ba pare, summa takunu alayhim xasra, topp ñu perte ca, rëccu ca, ndax summa yuxlabun, topp ñu dañ leen di gañe ji rek, waaye ñoom yëguñu loolu. Nga gis ni Abbas moom ba mu paree ca xare ba ca la xam ne daal ki mooy Rasulullahi. Waaye boo xoolee jullit yi seen pouvoir, seen doole bariwul woon, ndax 313 rek la ñu woon.
Loolu moo tolloo woon ak lim bi nga xam ne Taalut, maanaam bi ñu jéggi dex ga la, loolu la ñu woon, seen lim loolu la woon. Waa Ansaar génn nañu keroog, nga xam ne seen lim motoon na 207. Kon boo xoolee mboolem waa Ansaar ñoo ci ëpp, ak ñi nga xam ne waa muhajirin lañu. Ñoom jullit yi seen gileem yi 70 la toll woon, seen fas yi 5 la woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag bi nga xamee ne pare na pour génn, moom mi ngi sol keroog ndeysaan diraam boobu tuddoon Zaatul Fudul, nga xam ne mooy jàmbaaru jàmbaar yi. Moo tax nga dégg sax Seydi Xaaji Maalik naan maa kaana taxtaaju tabyinan shajaatahu ahlal madinati sa'il layla fazihimi, nga xam ne mooy góoru góor ñi. Mi ngi soloon diraam boobu, mooy mbubbum koŋ boobu tuddoon Zaatul Fudul, rango jaaseem jooju nga xam ne moo tuddoon àdd bu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ci maanaam ku ci mel ni Usaama ibnu Zeydin, Rafi ibnu Khadija, Bara ibnu Azib, Usayd ibnu Zahir, Zayd ibnu Arqam, Zayd ibnu Sabit, Amar ibnu Abi Waqas, ñi ñëpp mooy ñi nga xam ne ñoo gënoon xaleele, ñu ngi jóge Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye keroog xare boobu am na juróom-ñett yoo xam ne keroog danoo tardé. Ku ci mel ñett ñoo xam ne waa muhajirin lañu, ñu ñi ci des nekk waa ansaar, juróomi ci des. Ku ci mel ne Usmaan ibnu Affan dafa tardé ci sababu feebar boo xam ne soxnaam da ko tawatoon, muy Ruqiyatu bint Rasulullah. Dafa mujj sax faatu ci tawat jooju, moom looloo ko téewoon ba demul ca xare ba. Talxatu ibnu Abidullah ak Saïd ibnu Zayd, ñooñu tamit dañoo tardé woon, demuñu parce que dañ leen yónni woon ñoom, waaye ñi ngi woon ci mbirum xare bi parce que dañ leen yónni ñu jëm yoonu Sham ngir xool xibaaru njëgg mi ba xam fan la toll ak nu muy def. Ndax ñoom jullit li taxoon affaire bi xaw a metti, ndax dañu waroon jàkkaarloog ñaari mbooloo, mooy mbooloo mi jóge maanaam Sham te muy njëgg mi yor alal ji, ñi ngi jóge Sham muy Jérusalem. Mbooloo mi nga xam ne ñoo leen di garde si ñi ngi jóge Makka, te ñoom jullit yi ñu ngi jóge Madina. Kon ñu war a surveiller ñaar yépp. Naka noonu ku ci mel ne Abu Umamata ibnu Salaba al Ansari, moom moo doon dajale gaa yi war a génn dem Badar pour karaje fa gaa yi. Moom su boobaa tamit moom yaayam dafa tawatoon, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal ko ne ko toogal sa yaay ndax dafa feebar. Ñii mooy muhajirin yi nga xam ne dañoo tardé. Ñi nga xam ne waa ansaar lañu nag, ku ci mel ne Abu Lubabata ibnu Abdul Munzar al Awsi, moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko bàyyi woon Madina. Waaw, ak Asim ibnu Addi al Ajlani, maanaam ñooñu Yonent bi da leen fa bàyyi pour ñu nekk fa kilifa, ndax booy dem xare tamit bu fekkee ne da ngay yóbbu ñëpp, tabarakallah, ndax bu gaa yi jaayee sa ginnaaw mën nañ fa indi nangam nangam. Naka noona Asim ibnu Addi al Ajlani moom ñu bàyyi ko ci ahlul aliya, Xaaris ibnu Xaatib al Amri ak ku ci mel maanaam Xaaris ibnu Samsamata, ñoom ñëpp maanaam dañoo num tuddati woon, dañoo bokk ci ñu wuute. Giléem yi nag boo xoolee bariwul, moo tax gaa yi da ngay war ba yàgg nga wàcc sa moroom war nga wommat, boo demee ba yàgg nga wàcc nga yéegaat sa moroom wommataat. Fas yi ñaar la woon, Miqdaad ibnu Amar ak fas woo xam ne Marsad ibnu Abi Marsad moo ko moom. Léegi nag drapeau yi ki ko yoroon moom moo doon Mus'ab ibnu Amir, moom moo nekkoon ki yor benn drapeau bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ñaari drapeau yu nekkoon ci kanamam yoo xam ne dañoo ñuul. Benn ba Seydina Ali ibn Abi Talib moo ko Yoroon drapeau ba mi ngi tuddoon Uqaab, mi ngi bàyyi ko woon ci yére suñu yaay Aysa radiallahu anha. Naka noona beneen drapeau ba waa Ansar moom moo ko yoroon, nga xam ne Xays Ibnu Abi Samsamata al Ansar yi moo ko yoroon. Aba Lubaabata moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko faloon mu nekk Madina, yor fa wàllu kilifteef ga ak mbokkam yële. Ibnu Ummi Maktum nga xam ne mooy Abdullah Ibnu Maktum, moom tamit mu bàyyi ko fa ngir mu jiite nit ñi, jiitu julli gi. Nii la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doxalee. Léegi nag Yonent bi nag commencé de waxtaan ak gaa yi, ñaar ñi mu yónni pour ñu def tajassus ci axbaaru njëggami. Léegi ñu ñëw xam ne Aba Sufyaan daal maanaam ñoom ñaar moo doon Bas Bas Ibnu Amrin ak Adi Ibnu Abi Zaqba. Ñoom ñaar ñoo dem ba ñu demee ba yegg Badar, ñu daal di yësal seen gileem. Boo xoolee ndaw yi ñu doon yónni nag, maanaam nekkul woon jenn ndaw rek, parce que niñ ko waxee sànq am na ñaari mbooloo la, moo tax ñii di jógee Màkk ngir garde si ñii ñuy war a song si, ak ñi nga xam ne ñoo jógee Sham ngir yor njëgg mi. Ñaar ñii nag muy Bas Bas Ibnu Amrin ak Adi Ibnu Abi Zaqba, biñ demee ba yegg Badar ñu yësal seen gileem fa nga xam ne moo jege ndox ma, ñu commencé nag di nandalu ci ndox ma. Biñ commencé naan ak di wëgg seen gileem, ñu dégg ñaari jéebéer yoo xam ne ña ngay kenn ka ma ngay wax moroom mu ne ko naan man danaa fi ñëw suba ngir daje war, ndax suba la njëgg mi war a ñëw, yaakaar naa wala ginnaaw suba. Ndax Badar nga ko bàyyi xel ni fu ñu daan roote ndox la, ñu bëri dañ fay daje. Léegi nag boo fa ñëwee il faut nga am xibaar, ndax ci dëkk bu nekk waaye daf fay jógee di wut si foofu ndox. Looloo tax ñu demoon fa. Bu ñu demee nag am fa xibaaru njëgg mi dana war a ñëw suba, lu mu gàtt gàtt daal, man daal lu mu gaaw gaaw suba la war a ñëw, lu mu yéex yéex ginnaaw suba du ko romb. Léegi nag bi ñu déggee loolu, ñu daal di gaawantu dem wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñuy dégg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam diisu na ak saxaaba yi, maanaam ndax dañuy dem sang ji njëgg mi wala dañuy dajeek ñi nga xam ne ñoom ñooy waa nafiir bi, mooy ñu jógee Makka. Maanaam daal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da leen tànnaloo ñu dem ca njëgg ma wala ñu xeex ak taxaw xaar ñi nga xam ne ñoom ñoo leen war a garde si, ñu dal ci seen kaw. Ca la Yonent bi wax ni leen inna Allaha wa'adakum ihda taifatayn, Yàlla dig na leen benn ci ñaari kuréel yi, mooy imma al-ayru wa imma Qurayshin. Benn ngeen dal ci njëgg mi jël alal ji, baa ngeen dajeek waa Qurayshin. Waaye boo seetloo ñoom li ñu gënoon sawar daal mooy njëgg mi, ndax alal ja ca nekk ak fas ya ak ngàndaay ya. Am ñenn ñu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maam daal moom nga maam daal bañ a wax ci mbirum xeex bi, wax mbirum njëgg mi rek, ba ñu gën a waajal daal, ndax bu ñuy waaj dañoo waajoon ngir dem ca njëgg ma. Am na sax riwaaya yi wax ni gaa yi dem nañ ba naan Yonent bi léegi te nga jàpp ci njëgg mi te bàyyi noon yi. Neen bi loolu amee nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaw naa mer, kanamam xaw na soppiku, ndax moom dajeek noon yi moo ko gën a yitteel muy dem di maanaam jël alal ji. Waa muhajirun daal di wax ay wax yu rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam diisoo ak ñoom. Sidna Ababakar jug wax joxe taxawaayam, Sidna Omar jug wax joxe taxawaayam, Sidna Ali moom pare na ndax moom mi ngi yoroon drapeau bi. Ku ci mel na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man daal ragal naa kenn ku jóg bokk ci ansaar di wone ak ndimbalam te fekk na noon bu ñuul kukk la buy nëbbatu, maanaam def affaire bettaate, loolu daal xaw naa ko ragal. Te dégg guma ba tey waa ansaar ñoom lu ñu wax. Léegi daal kon jug leen leeral ma. Léegi nag waa ansaar daal di jug nag, Saad Ibnu Muaz nga xam ne moo doon sayyidul Aws, te moom tamit mooy sayyidul ansaar ba tey, mooy kilifa ga fa gën a mag, Moom moo jug, muy Saad Ibnu Muaz. Daanaka dafa amoon taxawaay bu rëy rëy ci waa Ansaar, comme ni Seydina Ababakar amee taxawaay bu rëy ci waa Muhajirin. Moo wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: wallahi laka annaka turiduna, yow daal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mel ne sa wax ji daal ñun ñoo ko moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: wallahi yéena moom wax ji da. Mu daal di ni ko: xad amanna bik, ñun waa Ansaar gëm nañ la, wa sadaqnaaka, dëggal nañ la, wa shahidna an ma jiita bi huwal xaq, wir maanaam seede nañu bu baax a baax te gëm ni li nga ñëwal, li nga ñu andi loolu rek ay dëgg. Waaye wa aataynaaka ala zalika uhudan, jox nañ la kóllëre gu ma sëkk, wa mawasiquna ala samii wa taa, ak ndëgër laay boo xam ne daañ la dégg, daañ la topp, loo wax daañu def, loo tere daañu bàyyi. Fam di yaa Rasulallah, wéyal ñu dem sang ji gaa yi, wéyal ci li nga bëgg a def, ñun ñu ngi ànd ak yow. Fa walladi baasaka bil xaq law istaaradta la bina hadha al baxra la qudnaahu maaka ma taxallafa minna rajulun waxid. Mu ni ko: yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi giñ ci buur bi nga xam ne moo la yónni ci dëgg, soo ne woon tey ji xuus leen ci géej gi, daañu xuus, ñun waa Ansaar kenn du des, ñun waa Ansaar ñëpp danañu xuus. Wa ma nakrahu an talxaa bina adduwana gadan, te sibuñu ñuy dajeek ëllëg suñu ay noon. Inna la sabrun inda al xarbi, ñun dey mun nañu xeex incha allah, maanaam dëggal nañu tamit daje ak xeex. Laalla allahu yurika fiina ma taqarraba bihi aynak, ma tuqirru bihi aynak, fasir bina ala barakatillah. Mu ne ko amaana Yàlla dana la wan ci waa Ansaar loo xam ne sa bët, sa xol dina ca sedde ci barke Yàlla. Ah, bi kilifa waa maanaam Ansaar waxee lii nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bég na, daal di sawar nag ngir gën a yokk dajeek yéefar. Xam na ne képp kuy war amatul ci waa Ansaar, ndax ñu bàyyi xel ni waa Ansaar waa Madina lañ, te booba Madina ba tey teewul am na ñoo xam ne ñi ngi nekk ay naafiq. Fa tabarakallah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni leen nag: waadani ihda taifatayni, fa inna Allaha waadani ihda taifatayni, bëgg leen, Yàlla dig na ma benn ci ñaari kuréel yi, moom daa ngeen gañe nafir bi wala ngeen gañe maanaam njëgg mi rek. Lu mel nii nag ca la gaa yi déparé nag, fa tabarakallah. Boo xoolee ku ci mel ne Aba Sufyaan ak Aba Jahlin amoon nañu ay maanaam ay werante. Aba Sufyaan moom dafa leer woon maanaam tefes gi rek, bàyyi Badar côté càmmooñam, daal di gaawantu. Bu mu gisee ne nag, bu mu demee nag ba yaakaar ni njëgg mi raw na, léegi nag mu yónni waa Xuraysin, te fekk waa Xuraysin ñoom ñu nga jox, mu leen ni anna Allaha qad najja ayrakum wa amwalakum farji'u. Maanaam Aba Sufyaan leen daal léegi Yàlla musal na seen njëgg mi ak seen alal, léegi mën ngeen dellu. Aba Jahl ni ko déedéet, laa narji'u, wallahi laa narji'u hatta nadra Badran. Xanaa ñoom Aba Jahl moom nar nañoo weeru rek. Aba Jahl ni ko déedéet, duñu wàññeeku lu dul dañoo yegg Badar. Booba Badar moo doon rendez-vous bi nga xam ne lu ñu xàmmee woon la ci arab yi, dañu fi daan daje, ndax marché la woo xam ne dafa daan am at mu nekk. Ñu ni ko daal fas dañuy yegg Badar, bu ko defee ñu am fa 3 fan, bu ñu yeggee rey suñuy giléem, lekk suñu ay ñam, naan suñu ay sàngara. Bu ko defee arab yi yëpp déggnu, bu ko defee dootuñu dañ mukk diñu ragal, ñu xam ne ñun ñoo moom fii. Abu Jahlin ba muy wax lool booba mi ngi ci 70 at, waaye teewul li muy am at yooyu yëpp, as boobu yëpp teewul mi ngi ànd ak kàttanam. Léegi nag bi Aba Sufyaan déggee wax Abu Jahlin, Aba Sufyaan nag nee na haza baghyun, wax dëgg Yàlla nag comme que ñun fexe nañu ba rawal suñu njëgg, nañ jëm ñibbi te toog, waaye nan dañuy continuer Badar di def ay yëfu. Aba Sufyaan wax dëgg Yàlla lii beewte la, haza baghyun wal baghyu man xasatun wushihumu, mu ni lii mbeew la te beew du la jural lu dul ak wàññiku. Xam nga ni kon Aba Sufyaan wax dëgg Yàlla ku xelu la.
Moo tax moom la Yàlla may rek mu dund 60 ans ci yéefar, dund 60 ans maanaam ci jullit. Mu ni ko yow Aba Jahlin, gaa yi dañoo génnoon ngir muccal seeni alal, te Yàlla dogal na suñu alal mucc na, léegi neen dellu. Ah, Abu Jahlin ni ko daal la am ba des mooy Quraysh moom duñ dellu. Ah, fa tabarakallah, Abu Jahlin moom ma nga ci gis-gisim ba tey rek. Ci biir loolu nag ci la Aba Sufyaan wax Banu Zuhrata, nga xam ne ñoom motoon nañu 100, ñu ne motoon nañu 300. Moo tax ñoom keroog dana wàññeeku, demuñu, jotuñoo àgg Badar, parce que xam nañu Aba Sufyaan li mu wax dëgg la. Naka noonu tamit ki nga xam ne moo doon jiite woon muy Axnas Ibnu Shariq as-Saqafi, mu leen yaa bani Zuhrata xad naja allahu amwalakum wa xalasa lakum saaxibakum. Mun leen Yàlla muccal na seen alal, Yàlla muccal na tamit si kenn àndal mooy Maxramat Ibnu Nawfal, ndax boo xoolee mu àndoon ak Abu Sufyaan. Yéen da ngeen génnoon ngir dimbali ko, Yàlla dogal na alal jaraw na. Ah, léegi dellu leen, amu leen benn soxla ngeen di génn ci loo xam ne amatul njariñ. Bàyyi leen li waa ji di wax te muy Aba Jahl, ndax waxam yi moom ay waxi góolaa góol la, doxul. Boo xoolee moo tax keroog Qurayshin, Banu Adi Ibnu Kaab fekk wu ñu Badar ci ñaari giir yooyu ak Banu Zuhra, waaye teewul maanaam xare ba am na. Léegi nag fa tabarakallahu mi ngi noonu ca malaayika yi wàcc nag di xeex. Yàlla leen naan fadribu fawqal a'naaq fadribu minhum kulla banaan. Fa tabarakallahu Utbata Ibnu Rabiata mu ngi doon laay biir waa Qurayshin pour nañu wàññeeku. Avant loolu Aba Sufyaan amoon na gis-gisu wàññeeku ngir muccal seen njëgg ak seen alal. Aba Jahlin moom ngeen gis ni moom mi ngi tëx rek ngir moom xeex rek moo ko ñor tey. Bi demee nag bu waa Qurayshin dajaloo ci genn wàll, ñu yónni Amir Ibnu Wahab al-Jamahi. Boo xoolee moom sax tuub na ginnaaw xare Badar boobu. Maam daal pour mu xool nan la waa maanaam waa kër Yonent bi nan lañ tooge, mu ñëpp rëppatal fasam ba agsi ci ñoom. Ba mu ñëwee mu gis ni daal seen lim lu mu bëri bëri daal du romb 300, duñ ko maanaam daal ëppul, duñ ko manqué. Mun leen daal gis naa ne daal yéen waa Qurayshin, yaa maachara Qurayshin al balaaya taxmilul manaaya. Mun gis naan daal musiba yi moom moo gàddu dee yi. Rijaalu Yasriba taxmilul mawta am naaqi. Mu ne ko na ngeen gëm ni gaa yi jóge Yasrib muy waa Madina, ñoom dee ak naan ndox lañ yamale. Xanaa xamuleen ne ñoom dañoo tëx ci xare, ñoom bëgguñu ñibbiwaat seen kër, des fii ak seeni ruux moo leen gënal ñu delluwaat seeni kër. Mun ni gis naa ni waa kër Yonent bi ay gaay lañ yoo xam ne amul lenn lu leen wàññeeku, du jaase du dara. Te yéen wallahi ma nara an naqtula minhum rajulan xatta yaqtula minkum rajulan. Mu ne gëm naa ne lu ngeen muus muus du ngeen rey kenn ci ñoom lu dul rey nañu ci yéen kenn wala lu ko ëpp. Kon lan moo gën a neex dund ginnaaw loolu ñu bàyyi leen fi dem? Maam daal gis naa ñu bàyyi leen fi dem moo gën ñu jéem a jàkkaarloo ñoom, ndax suñ leen ñox ñoom ki nga xam ne deewoo ko gënal dund kay, te yow dund moo la gënal dee, nga bëgg a jàkkaarloo ak moom, kooku day xaw a doy war. Ah, bi nga xamee ne Hakim Ibnu Xizam, maanaam doomi ndeyu Xadijatu bintu Xuwaylid la, doomu baay la, ba doomu baay tax la tamit ci Zubayr Ibnu Awaam.
Mi ngi juddoo foofu Makka ca Kaaba ga. Bokk na ci ñi nga xamee ni fatxu Makka ñoom dugg nañ ci lislaam. Bokkoon na ci kilifay Qurayshin ci jaahiliya ak ci islaam yëpp, moom Hakim Ibnu Hizam. Moom moo dox ba agsi ci Atbata ak Utayba Ibnu Rabia, ni leen: yaa abal Walid, yéen ñaar doomi Walid yi nga xam ni yéen a ngi fas yéene maanaam jàkkaarloog gaa yi tey. Mu ne ko: yow abal Walid, yaa mag ci Qurayshin, yaay ki ñuy topp ci ñoom, ndax doo ñëw ma wax la li nga xam ne moo gën ci yow ba mu jóg jamono? Mu ne ko: ah, loolu lan la? Mu ne ko: xanaa nga dellu ànd ak nit ñi, ndax loolu la gis ni moo gën ci yow. Ci biir loolu la Utba daal di taxaw, daal yaa ma'shar Qurayshin, yéen tey jii lan ngeen bëgg a def ci waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Ndax da ngeen di daje Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaabaam? Su ngeen góorgóorloo ba daje ak ñoom, kenn dootul daje ak yéen ci ñoom lu dul ni kanamam dana leen bañ a xool, ndax dana fekk am na koo xam ni doomu baay tax la ci ñoom, yéen a ko rey, wala doomu nijaay la, wala benn mbokk la bu bokk ci seen giir. Kon daal su ngeen da jàppee ci gaa yi rey leen tey, dana am noonu ak dox seen diggante. Kon dellu leen fa ngeen jóge woon, ngeen bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mboolem arab yi ñu dem seen yoon. Ah, bu fekkee ni nag ñoom ñeneen jàkkaar lañu ak yeneen waa kër Yonent bi xeex ak ñoom, nga xam ne yéen la ngeen bëgg am ngeen ko te jaarewul ci seen loxo. Ah, bu fekkee ni loolu amul tamit, amaana bis dana ñëw li ngeen bëgg ci ñoom ngeen am ko. Léegi nag li ma leen di ñaan mooy tey jii mbir mi yëpp def leen gàcce geek arrière geek yëpp, jël leen ngeen tekk sama kaw, man nangu naa ko gàddu. Bu defee ngeen wax ni jabuna Atbata wa antum taalamuuna anni lastu bi aj banikum. Ngeen ñëpp ngeen wax ni maanaam Atba moo yambar, comme que maa jiite woon. Léegi ngeen wax ni maa yambare, maa daw, maa tappet, te fekk na sax yéen xam ngeen tappetuma, ngir ñu bañ a am gàcc, ngir ñu am jàmm. Lii la Atba wax. Kon xam nga ne kon gaa yi seen ay mbir bu antu woon, kon ñibbikoon nañu. Waaye Aba Jahlin ba mu déggee wax bi, mu daa di xarab loolu Atba, dal ci kawam, ñu ko: wallahi la narji xatta yaxkuma allahu baynana wa bayna Muhammad. Ñu ne ko duñu dellu mukk lu dul Yàlla dafa att suñu digganteeg maanaam ak Seydina Muhammad. Te gis ngeen ni Aba Jahlin ko amoon kàddu la ci seen biir. Aba Jahlin mooy yàq plan bi nga xam ne Atba moom la tegoon ak gis-gisam, daa di nag forcé gaa yi pour nañ jàkkaarloog gaa yi. Ah, bi loolu amee nag ci la maanaam sàppee taxaw, ah, fette tàkk, jaasee tàkk. Xam naa mi ngi gudd, ñu taxaw foofu incha allahu. Suñ beneen jotaay rek ñu jéem a àggale suñ kem lay kàttan la jot a xew ca jàkkaarloo yooye incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.